Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw, 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am: 00 221 77 283 17 17, 00 221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang, en face du monument à la place de l'Obélisque, Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport: 77 283 17 17. Ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé, yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Ndakaaru. 33 842 92 93. Profito leen, prix de lancement 20 000 francs. AIBD Dakar, Dakar AIBD.
Ñi nga xam ne mooy Ndakaaru, bu ñu fàtte ni dañoo am ay bés yu mag yoo xam ni ki nga xam ni moo ko war a def muy Serigne Ndiaye numéro 2, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, alias Abdou Jambar. Muy waaj bés bu mag moom it, moom Doudou Sadio, Doudou Sané.
Law.
Waaw.
Loolu il faut que ñu laal si tuuti.
Non, il faut aw Saliou.
Parce que Bés bu mag.
bés bu mag. Waaw, mbër bu mag a ciy génn.
Voilà. Mais man Law, dafa am loo xam dama koy dégg, c'est comme si que ne maanaam Serigne Ndiaye day ñëw fët fëtee, naka la tuddati sax?
Doudou Sadio, Doudou Sané.
Doudou Sané, xoolal Doudou Sadio, let's go logistique.
Waaw, let's go logistique, suñu waa ji dañu jàpp. Ah, Doudou Sadio, bàyyi ñu waay.
Waaw.
Notre frère.
Waaw.
Let's go.
War a ñëw.
Let's go rek logistique. Dem rek.
Noonu la demee.
Waaw.
Moo gën a gaaw ci aéroport AIBD ah.
AIBD, non.
Waaw, Dakar kii moo ci ba pare ay tarif yu yomb.
Ay tarif yu yomb.
25 000, 35 000, 40 000.
Ay voiture de luxe yoo xam dafa am clim. Xam nga temps dafa tàng. Gis nañu tey sax ñu daw ay tàngaay bi ñëw géej gi kusum. Gis nañ ci ginnaaw géej gi nii mu neex.
Te loolu Lu ma gën a jaaxal mooy que ne DG bi sax parfois day dawal.
air pur. Waaw, da DG non Saliou, li ma gën a neex ci logistique mooy le DG sax fait des transports. Day toog ba guddi gi affaire bi bëri, commande yi bëri, mu taal otom bokk ci liggéey bi. Man loolu laa gëm.
Bokk ci liggéey bi.
Nga boo bokkee ci dëkk, da nga naan lii laa mënal dëkk.
Te doo xam ne sax mooy DG bi.
Te doo xam ne mooy DG, muy lom, muy xale, muy ku baax nag. Nekk suma frère, ami d'enfance. Ñu di koy ñaanal bu baax a baax na ko ci li mu nekk noonu kese la. Parce que boo nekkee ci dëkk moom il faut créer moom.
Dëgg la.
Waaw, créer rek, jàppale ñëpp. Bu ko defee jàmm am.
Law.
Waaw.
Serigne Ndiaye 2.
Waaw.
Ñi nekk ci ginnaawam dafa mel ni dañoo sous. Waaw.
Xam nga boo Saliou, léegi-léegi maa ngi dégg ci biir wax nga ne ma waa kër Serigne Ndiaye dañoo xaw a sous-estimé nga xam ne mooy Doudou Sané. Sous-estimé wuñ ko parce que boo xoolee staff bu Serigne Ndiaye amul kenn koo xam ne génn na wax ci combat bi loo xam ne dañ ko ciy joxañ wala lu xeebel, waxu xeebel ba léegi amu ci. Mais problème bi nag mooy combat bi day combat boo xam ne combat de calcul la. Parce que écurie Fass nag Saliou, bul fàtte ni dañoo gëj a gagné bés bu mag. Waaw, seen bés yu mag yu bëri dañ ko perte ci làmb. Te xam nga li may wax sax naan Serigne Ndiaye c'est le dernier espoir de l'écurie Fass.
C'est pas le dernier lutteur de l'écurie Fass, mais c'est le dernier espoir de l'écurie Fass de cette année, muy saison 2024 2025, mooy dernier espoir boo xam ne mooy écurie Fass. Su ma juumul, yaakaar naa ni moom mooy dernière personne bu fay bëre à part Parisien, mon frère. Moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu war a bëre ki nga xam ni mooy nu mu tuddati, doomu Cheikh Ñaa la. Cheikh Ñaa la, moo dëkk Thiès. Ñoom ñaar war a bëre moom it, sama frère parisien moom it. Ah Saliou parisien moom dama koy ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi. Sama frère la, dafa yàgg ci li nga xam ni mooy buntu bi. Damaa bëgg mu franchir nag dugg quoi. Mais dem day li lay may ndam, xam nga ko, mooy fulla ak fayda, détermination. Saliou, Fass dafa ñàkk, dafa yàgg di ñàkk ci année yu mujj yi, bés yi nga xam ne muy bés yu ñu leen di xaaree. Te Serigne Ndiaye dafa toll ci porte boo xam dafa war a franchir, parce que tey bu ñu xoolee Gris Bordeaux, li ko dese ci làmb bëreetul. Te derrière Gris Bordeaux yaa Serigne, yaa Maodo, ñu naan ko Gris 2.
Mais law Gris 2 tamit la daf mel ni gars yi ko ragal ah.
Non, Gris 2, non, Gris 2 gars yi dañu ko ragal parce que tey boo xoolee combat mag bi dafa ñor, ñaari combat yoo xam dafa ñor.
Muy kan ak kan?
Mook Fils de Balla, combat mënu ko gën a ñor.
Fils de Balla du jël avance bi.
Waaw, la moo tax Fils de Balla jël Gris Bordeaux la, Gris 2 la lay ragal ci moom.
Da ko ragal.
Moromam la.
Da ko ragal.
Tey ni ñu waxtaan général Malika.
Te law nag. Waaw, Gris 2 du ñeexe ñebe kenn.
Ah, loolu ngay wax, général Malika na ko jël.
Waaw, combat la.
Parce que mais nag général Malika nag fi mu toll nii dinaa ne victoire yi mu nekk nii day bañ li ko daloon ci Fils de Balla dal ko ci. Est-ce que général Malika ñi mën a Gris 2?
Waaw, loolu c'est
Aliou Seye 2 moom xam naa ne du bëri Gris 2.
Du ko jël.
Du ko jël ah.
Année balance ko gënal.
Waaw, loolay problème bi. Te xam nga tey Gris Bordeaux ñooñu ñoo ne ci ginnaawam, Serigne Ndiaye 2 moo ne ci ginnaawam, Gris 2 moo ne ci ginnaawam, Lac Rose moo ne ci ginnaawam. Forza moom it ñu koy nuyoo passage, jóge na Suisse. Il m'a même envoyé ses vidéos.
Ndeysaan.
Forza nee na ma law mu naa mu ne ma lu ma am fi mu toll nii, xoolal laa moom ma ko gënal. Xam nga lu ma ko wax? Mu ne ko déggal soq, mu naa ma soq ñemewu ma. Loolu la ma wax. Ah soq, est-ce que ñemee na ki nga xam ne mooy Forza?
Sox na ko jël.
Waaw, sox na jël ki nga xam ne mooy Forza.
Jël wala Pël du ko digal.
parce que tamit Est-ce que Pël dina ko digal?
Sama xarit, maa ngi lay ziar, Pël bu rafet.
Est-ce que Pël dina ko digal?
Sama concert, nit ku baax.
Moo tax ma ne Serigne Ndiaye dafay dem ci combat de piège boo xam ne dafay bëri xale boo xam ne dafa ñëw daaw wane fulla ak fayda ci li nga xam ne mooy claf bi nga xam ne Gaston Mbengue dugaloon na ko ci. Mu ba à part la finale amul du saane combat bu mu bëri boo mun a wax cam ci xeex bi, ci bëri bi.
Il est très dangereux là.
Te il est très dangereux parce que problème bi mooy moom it dafa yor benn marteau mu ndaw bu mu yor boo xam ne loxom bi la, kum ko rokos njaga, bul fàtte ne Njaga Doole la ko dóor, Njaga Doole perte connaissance. Daan na ci ki nga xam ne mooy Garga 2 tamit. Kon moo tax ma ne Serigne Ndiaye, il a devant un lutteur boo xam ni bu déterminant, bu mën a bëre. Dégg nañ nag lutte simple, Serigne Ndiaye mal mën na ko, daan na ko fu ne, waaye na xam ne lutte simple ak lutte avec frappe bokkul.
Bokkul.
Te Serigne Ndiaye am na benn xeetu bëre boo xam ne yor na ko di ko bëre, bëgguma bëre mu bëre kaak nga xam ne mooy Doudou Sané, mooy bëre përëx përëx boobu ñëw jàppale mal mën la dóor la daan la. Te xam naa ne du bëre loolu parce que c'est le futur roi. Waa Ndakaaru koy woowee muy Abdou Jàmbaar.
Mais loolu Abdou Jàmbaar tamit moom tur boobu jaaxal na.
Mais Abdou Jàmbaar la, mooy Abdou Jàmbaar lamb ji.
Ah.
Lamb ji benn Abdou Jàmbaar lamb muy Serigne Ndiaye numéro 2, ñu nangul ko ko. Loolu Yàllaa koy def, garab ci kaw lay fekkante te yëg na fu ñu toll nii nag. Du Sané dane Serigne Ndiaye du ma romb, dama koy pëtëxal mu war di dem jëli xale yi, man maa war a yëg. Moo tax combat bi nekk combat boo xam ni combat de calcul la.
Serigne Ndiaye, est-ce que dina nangu loolu?
Waaw, loolu laa wax Serigne Ndiaye parce que
ak Medina ak Fass surtout nu mun na may
Fass Medina ba pare tam mooy li may wax, Fass dafa soxlaat bés bu mag. Te fi ñu toll nii moom mooy nee naa la mooy tëj saison bi ren. Écurie Fass mooy tëj, te bëgg nañ ko tëj nag en beauté. Il faut ñu xam loolu. Serigne Ndiaye moo tax mu ne combat bi Père Tafa Gueye dina ko encadré, dina ko wax li mu war a bëre. Ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux di grand frère am, même bu ñëwul dina ko woo téléphone na ko rax combat bi dafa am doye boo dafa am fu mu toll ci yow. Te fi mu toll nii bul fàtte ni Ndakaaru nag Saliou dafa bëri ay mbër. Kii naan man la, kii naan kii la, kii naan kii la, waaye Ndakaaru neex neex dëgg neexul dëgg, Serigne Ndiaye mooy mbër mi. Ah oh, mooy mbër mi.
Mais law.
Il a rek des phénomènes. Ndakaaru am na ay phénomènes, am na mbër yu mën a bëre, am na ay bërekat, mais tey booy xool mbër mu mag mi mooy Serigne Ndiaye numéro 2. Coriace Abdou Diambar.
Law fooy bàyyi Gris Bordeaux?
Non, dëggoo moo la Gris Bordeaux c'est le moom mooy le poignet, c'est le poignet de l'écurie Fass.
Te law damay dégg.
Waaw.
Ci wax ngay wax benn am wax bu am solo.
Waaw.
Gris Bordeaux bu muy toll fu booy toll.
Waaw.
Entraîné dëxuñu, entraîné dëxuñu, ku mu dajal. Wan la mëninam.
Moom laa gis ci Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye 2 loo ko mënti waxal mu ngi ci ay entraînement. Serigne Ndiaye 2 gisoo ko fii, gisoo ko fële. Serigne Ndiaye 2 musul ñëw ci làmb. Mur Ndakaaru yi nag laay wax, ñu bàyyi xel ci li may wax nii. Serigne Ndiaye dafa jël tànku Gris Bordeaux Bi Gris Bordeaux di am 25 ans, kenn gisu ko Ndakaaru fenn. Gris Bordeaux daawul gis 10 heures, 10 heures, 22 heures ci montre am, danaa fekk mu tëdd. 4 heures mu yeewu dëkkuñu dem entraîné ji.
Law, li benn anecdote la quoi.
Waaw.
Benn anecdote boo xam dama toog di waxtaan ak Gris Bordeaux, ma ne ko: mais Gris, yow mu ne ma xoola nante nante bi yëpp ni boitam nekk fa.
Dëgg la.
Am na benn xaritam boo xam ne nii mbus na ñëw. Jógee kaaw ba quoi. Ñu ànd Almadi. Ak boobu dayo bu ma amoon mun na nu dugg.
Dëgg la.
Mais ci oto bi la toog di nelaw.
Gis nga.
Ba gars yi génn ba pare, mu ànd nag moom ñibbi.
Waaw, gis nga, kooku mooy Gris Bordeaux.
Te
Parce que boobu mi ngi préserver li nga xam ne mooy image am. Te mbëri léegi soigné image.
ak hygiène Am, effectivement.
Dafa am loo xam ne Saliou, gis nga sa hygiène boo ko defee ba pare, da ngay soigner li nga xam ne mooy sa image. Serigne Ndiaye, on le voit pas dans les concerts. Serigne Ndiaye kenn du ko gis ci ay boîte. Serigne Ndiaye kenn wayu ko. Dëgg ma de, Ndakaaru day dem ba benn moment sax bu ñuy wax dañ koy fàtte.
Dëgg la.
Waaw, loolu yëpp xam nga loolu lépp la mooy xool woon ni moom moo war a tijjil boppam porte bi. Serigne Ndiaye des fois sax dafay am combat, da nga gis ni y a un problème avec les supporters, lu tax supporters yi demuñu, te pourtant c'est le lutteur. Combat bi nag nekk combat boo xam combat capital la, muy combat boo xam ne Ndakaaru dañ ciy teg seen bët, surtout Médina, waa Njaafaat ñëpp di xaar. Gis nga keroog sortie bi mu def saali bi muy dem li nga xam ne mooy jàkkaarloo, seen dernier jàkkaarloo face to face, nga gis ñoom baxaaw ñëw, xale yi ñëw, Médina génn, ñëpp génn, ba mu xabtalu yëngal boppam, xam ne li mu soxloon ci Médina am na ko, mooy na ko ñëpp ñëwal. Te incha Allah xam naa la fay lañ koy ñëwal. Waaye li ma koy wax Saliou.
Il y a un problème.
Si.
Le 20.
Waaw.
Jaraaf day finalu.
Ah, te Jaraaf de Médina la ak Jaraaf de Ndakaaru.
Jaraaf de Médina la.
Waaw, mu nekk ñaari date yu correspondre.
Ñaari date yu correspondre yoo xam
yoo xam ni ñu ngi ciy wax.
ah
Ah, mais nag dégg naa date bi FIFA moo ko joxe, datu FIFA la, te xam nga datu FIFA pour dindi ko day metti. Te nag ñii mënuñ jël ay centaine de millions def ko seen jour lamb, ñëw ba ci jour bi ñu ne dañ koy puusaat. Ndax lan? Finalu Coupe du Sénégal. Ah Saliou, bul fàtte ni nag Sénégal nag, ah lamb mooy suñu sport national. Ah Saliou, damay bañ fiasco am ca final ba. Ah Saliou, li may bañ mooy ñu ne Jaraaf ma ngay joué, mais la fa nekk ci ay supporters bëriwul. Damay ragal ñu naan ana waa Médina, ana waa Ndakaaru, ana waa Gueule Tapée, ana waa Fass, ana waa Point E, fekk boobu doomu Ndakaaru bay am bés. Te xam nga nag bés bi da koy bokkal ki nga xam ne mooy Mbay Guy gi.
Mbay Guy gi.
Waaw, te Mbay Guy gi day doomu Ndakaaru, di doomu Réfane, muy xale bi nga xam ne sànq fekk nañ ko fii ci géej gi muy entraîné, moom it am bés bu mag war cee daje ki nga xam ne mooy Quench.
Là aussi mu nekk ci forme bu
Mu nekk ci forme bu extra boo xam ne carrément moom it dañ koy xaar ci bés boobu. Moo tax ma ne daal bés bi daal, en tout cas li ñu ci mën a wax daal mooy Ah non, Quench parel, parce que Mbay Guy gi bi ma gis nii, ah du ñeexu ñebe de.
Quench parel de Quench. Du ñeexu ñebe.
Mbay Guy gi bi ma gis nii, te naa la dara, Mbay lu mu wax entraîné na ko.
Dëgg la.
Mbay lu mu wax rek entraîné na ko. Moo tax ma ne day mbër moo xam ne day wax te bu la daanee, ah Saliou, ah waay waay waay, maa ragal mbër bu Mbay Guy gi daan. Eh Saliou, dana wax ba bëre yow, dana wax ba daan la, te bu la daanee day waxaat teg ci.
Te nag law lu mu wax da koy appliqué.
Waaw, lu mu wax da koy appliqué, loolu dafay loo xam ne
wax lii foo bi bëri, mais lu mu wax da koy appliqué.
Non, loolu mbër la, mbër la, xale na, xale bi si pekaaru kii la yoroo, nu mu tuddati, Bara Jonn. Te xam nga Bara Jonn mënoo nekk ci wetam te doo mën a wax. Te nag xam nga moom fi ñu toll nii nag, li nga xam ne mooy Bawol dañ ko soxla. Ndax Bawol dafa yàgg di ñàkk ay bés yu mag. Il faut la ñu xam nga Bawol ñoo yàgg di ñàkk ay bés yu mag seen xale yi. Mais nag moom xam naa ne bii incha Allah dina ko def teg jeexal, ni ko xale yi di waxee, mu nekk làmb joo xam ne muy nar a nekk kañ le 20, muy bés bu mag, taaxiru làmb. Siteu Balla Gaye day war ci bëre, Serigne Ndiaye alias Abdou Jambar war ca daje nga xam ne mooy Doudou Sané. Mais nag bu leen fàttali ni Doudou Sané tamit day leet naaw Eumeu Sène. Eumeu Sène da koy yëpp. Pikine yëpp ko, ñëpp yëpp ko. Te bu leen fàtte ni moom dafa laal ci séeréer, laal ci li nga xam ne mooy joolaa. Moo tax moom it day mbër moo xam ne mbër bu naqaree jàpp ci xar fa xuufa la. Waaw, tax ma ne waa kër Serigne Ndiaye nañu préparé combat bi bu baax, Saliou.
Bés bi est-ce que duñ ko defee benn affaire rek?
Waaw.
Njëkkee arène nationale rek, puis convoi bi.
Waaw.
Laal oto yi rek jëm noonu coupe du Sénégal ba Jaraaf.
Waaw, mais mënut a ñàkk, Saliou nag bul fàtte ni Médina TV mooy télé bu mag bi.
Waaw.
Ah, on a un objectif, dañ koy tas. Ñii dem stade supporter ñi Jaraaf, ñii toog fii ci làmb ji xaar Serigne Ndiaye ak ki nga xam ne mooy suñu doomu ndey muy Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Waaw, loolu mënut a ñàkk, Saliou, noonu lañ koy liggéey rek. Di ci woote nag jàmm quoi, di wax ni c'est le Sénégal qui gagne quoi, parce que tey Coupe du Sénégal bu ci Jaraaf di daje ki nga xam ne mooy Génération Foot, muy académie bu mag boo xam ne mu nga fële ca Mbour. Ñoom it ñu def ci football Sénégal lu am solo, parce que tey bu ñu la nee Idrissa Gana Gueye fa la génnee, ñu wax la tey Cheikhou Kouyaté fa la génnee ak Sadio Mané, ñoom ñëpp fa la ñu génnee li nga xam ne mooy Génération Foot. Kon nga xam ne académie bu mag la, ndax joueurs yi gën a mag ci Sénégal fa la ñu génnee. Tey bu ñuy daje nga xam ne mooy Jaraaf de Dakar fu ci penc ak ñaari équipe mu lébu ñu tuddee ko ASC les Jaraaf, Les Jaraaf nag boo ko déggee Saliou mooy jeexal na. Jaraaf Youssou Ndoye moom it ñu koy nuyu au passage, di nuyu grand Serigne Mohamed Diagne moom it suñu waa ji, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ne moom it na ñëw jàppale booy yi.
Waaw.
Waaw, Mohamed Diagne na ñëw jàpp ci Ndakaaru parce que Ndakaaru mooy feefam. Bu mu fàtte ni baayam moo nekkoon li nga xam ne mooy Serigne Dakar, te bu mu fàtte ni grand frère am Pape Diagne mooy Serigne Dakar. Saliou. Saliou daal loolu laa la mën a wax ni bés bu rëy la, bés boo xam ni ne Serigne Ndiaye respecté ki nga xam ne mooy Doudou Sané. Écurie Fass nañ ñëw taxaw ko jàppale ko, Gris Bordeaux ñëw épaulé ko, xam ne raxam la, xam ne Medina moo aye, xam ne Fass moo aye, te moom nag mooy lieutenant wu Ndakaaru. Di ci nuyu suñu père muy père Kayre, di ko nuyu bu baax a baax, nga xam ni depuis boobu ba léegi mi ngi ci dajalewaat li nga xam ne mooy Ndakaaru. Problème bi nga xam ne xaw na am Ndakaaru du problème sax, ndax ay kuy bu ñu bokkee li nga xam ni mooy gétt, faaw coow lu bëri foofu ñuy mbëkkante.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mais après dañuy ñëw rek defaraat ba mu rafet, li nga tubaab bi di waxee xaw ma le linge sale se lave en famille.
Le linge sale se lave en
Kon noonu lay demee rek, bu tilimee ci penc bi dañ ko dugal ci biir kër gi, waxtaanee ko ba mu rafet quoi Saliou. Loolu daal la ñu doon yokk.
Bébé Diène Law Bébé Diène, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu ngi gis entraînement yi bu baax a baax a baax.
Non, mu ngi góorgóorlu Bébé Diène j'aime parce que il est extra.
Oh. Il est extraordinaire.
Il est extra, gis nañ ko mi ngi yëngatuwaat bu baax a baax.
Il est bien.
Il est bien ba pare na gën a yokk rek encadrement am, di déglu nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, surtout loolu la, bàyyi xuloo ba ñiiroo bi ak ŋaayoo bi, xam ne Ndakaaru ñun ñëpp ko moom. Moom ñu fi ne ay frère am lañ. Waaw, problème nag mënut a ñàkk ci ay nit, parce que ay nit pour ñu Saliou, ay nit pour ñu jàpp, pour ñu ànd, il faut ñu bëggante.
Ñu laale ba pare.
Laale ba pare, mais du nekk laale baaxu góor nag, day nekk laale xame. Mais bu jeexee dañ koy dajalewaat lépp, xam ni ñoo bokk Ndakaaru, ay doomu ndey lañu.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy Ibou Afia, ki nga xam ne mooy Arafas, ki nga xam ne mooy Cheikh Bouya, ki nga xam ne mooy Diène Kaïré Diouf, ki nga xam ne mooy Déranger.
Diène Kaïré. Déranger law.
Waaw, Déranger Modou Yacine moom am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam moom it.
Oh, boy bu am jom Modou Yacine.
Modou Yacine moom xam ne ci la bokk, Siteu bu anti.
Te law, balaa nga ñëw si Siteu bu anti, Modou Yacine dafa nekk koo xam ne nii ku jàmbaare,
Waaw. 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 Dëgg la, mu gaynde dëgg, gaynde dëgg, ci kenn, doon njirim teg ci, njirim bu metti.
gaynde dëgg, wéeruwul ci kenn. Moo tax kooku doon njëriñ teg si, moo tax kooku Medina gars yi dañ koo war a gestu 1000% Medina bi.
Dëgg la. Waaw.
Modou baal ma si kii bi
Kan Tamporo.
Tamporo, combat boobu ñoom dañ see war a taxaw bu baax a baax a baax a baax.
Waaw. Bu baax a baax. Modou Yacine dañ ko war a jàppale, waru ko ñàkk, dañ ko war a taxaw bu baax a jàppale.
Combat boobu Modou Yacine waru koo ñàkk, da ci war a taxaw. Gars yi accompagner si, waru cee wéet benn yoon. Moo tax combat am la.
Dëgg la, mais nag comme combat bi nag combat am la. Modou Yacine na ci góorgóorlu bu baax a baax, na ci entraîné bu baax. Gis nga Saliou, Modou waxoon naa ko, nee naa ko Modou ba li jël combat waja waja yi, del jël combat yu baax, combat yoo xam da nga ciy pare carrément fu côté bépp, parce que mbër li mu war a pare lépp Saliou mooy mental. Yaa ngi ko mën a Saliou, ci le plan physique dafa war a baax bu baax a baax. Yaa may dégg Saliou? Après nag li nga xam ne mooy affaire xarfa xuufa doog a ñëw, day ñëw cinquième position ci làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Sa mental bu baaxee nga pare physiquement, après nag nga jox ci yokk li nga xam ne mooy 5% yi nga xam ne moo lay jàppale nga mën a yegg stade, mën a bëre. Bët yi nga xam ne ñoo lay gis, ñoom ay butéel yoo xam ne dañ la koy sotti mu mun laa aar ci cat ak làmmiñ ak bët bu bon Saliou, surtout loolu. Moo tax ma daal mën a Modou na gën a góorgóorlu, xam ni buntu làmbam mi ngi nii, làmb ji mooy buntu làmbam, ndam nag Yàllaa ko moom, mais na nga gën a góorgóorlu Modou Yacine, xam ne daa am foo jógee, am foo war a dem, te da nga bàyyi fenn dem feneen, fa nga dem nag da nga fa war a confirmer pour war ni ñi nga bàyyi fii nga ne at fële yëpp benn la.
Dëgg la. Dëgg la.
Li may wax nag cax la, te xam nga bu baax li ma lay wax, di la encourager, di la ñaanal Yàlla may la ci ndam bu baax ci combat bi nga jëm, nga gën cee góorgóorlu, parce que njirim ni nga ko njirim bi bëri na, mais yow sa circonstance yow moo xaw a metti.
Te law loolu dañuy woo Père Kayre, woo Père Kati, waaw, ñu jàpp si bu baax a baax.
Waaw, Père Kayre l'encadreur bu baax ci bés bi. Waaw, ci Ndakaaru ah Père Kati moom it, Père Kayre ma koy waat di ko lancer message ne ko waxtaan nañu mag moom.
Waaw, waaw. Fu mu teg tànkam foofu la.
Waaw, fu mu teg tànkam foofu la, mais ne woo Père Kayre, Père Kati mu jàppale ko ci li nga xam ne mooy Ndakaaru, ne woo Gris Bordeaux, woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci Ndakaaru, parce que suñu Medina bi niñ ko xamee woon, ah mi ngi bëgg a jàdd koñ. Nañ def, gis nga yëmbal booloo nañu, gis nga bi ñu booloo ba léegi yëmbal jàmm gën booloo nañu, bi ñu booloo ba léegi gis nga leen ay dynamique de victoire lañ def. Gis nga xam ne mooy général Malika boole na xale yëpp ñuy àndandoo dem ne entraîné ndoo Ndakaaru, loolu lañ ciy xaar, même bu dee sax ñaari fan ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux mu ñëw encadré ko xale yi ànd ak ñoom, même bu entraîné wul sax mu xool leen wax ak ñoom, parce que xale yi Gris Bordeaux mu ngi suñu wat rek, loolu mbégte la Saliou.
Dëgg la.
Waaw, te loolu moom ñu ngi ciy woo ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux mu ñëw jàpp ci bu baax a baax.
Gris 2 aussi, Siteu bu anti law yaa ngi doon wax si moom.
Gris 2 ñu ngi la ci woo bu baax a baax. Siteu bu anti, Siteu bu anti maa ngi doon wax ci moom. Siteu bu anti dafay xale boo xam ne dafa nekk ci lancé bu am solo, parce que tey maa ñëw expliqué Saliou, dafa am mbër yu mu daan yoo xam ne dañ nekkoon ci yoon, dafa daan nga xam ne mooy Ama bu Yaraax, mu nekkoon ci yoon mu daan ko, mu daan Baye Mandiaye bi nga xam ne démb moo daan Aliou Fat Fat, nga ñëw perte sa diggante ki nga xam ne mooy Petit Lo, ñu gis ni nga ko lutté, ñu xam ne làmb la rek, parce que làmb des fois da ngay ñëw juum, na nga gën a góorgóorlu waat, xam ne am nga cër ci làmb, te xam ne combat yi jëm sa kanam mooy gën a métti yii la romb, da nga gën a góorgóorlu Focus ci sa carrière. Yow moom heure boo yëngatoo ñu ne mbër ma ñëw na. Waaye keroog nag ni nga bëree, xam naa da nga juum, mënut a ñàkk, te ngeen defarwaat bu baax a baax, xool seen entraîneur yi, xool seen entourage, ngeen toog yéen ñëpp ngeen waxtaan, ngeen trouvé wu, xooli mag yi nga xam ne ñoo la ëpp xam-xam ci yenn domaines yi, ñu mottali leen ko. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen mun see jëriñoo, ndax ñun li ñuy wax ni amuñu ci dara, yéen yéen a ciy am dara, yéen yéenay dem fële ca làmb ja, yéen yéenay dem tegg li nga xam ne moo ca natt ba. Yàlla nañ ci teggi loo xam ne li gën ci yéen la. Wasalaam gars yi, jërëjëf.